Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Mbokki Kaolack nangaan ak li ko wër, ana yéen ñiy jàmbat yaram buy métti wala sax ay jafe-jafe ci seen wàllum yaram, daw si leen gaaw, seen coono jeex na. Seen produit bi di Mayeba di baume thérapeutique bi ñu ceytu ci laboratoire yi gën a mag ngir taxawu leen. Seen produit bi di Mayeba dina faj maladie de la peau, yaram buy métti, rubéole chez les enfants, douleur musculaire, maanaam cër yuy métti jàpp sa loos ak sa digg ginnaaw, rhumatisme ak tànk yu di. Seen produit bi di Mayeba moo ci baax lool.
Bonjour, comment ça va?
Kon nag yéen ñi ci bëgg, daw si leen gaaw fii ci Kaolack Info wala sax ngeen woote ci numéro bi 77 492 25 07 wala 77 324 36 92. Bu ko defee ñu daal di leen di livrer seen produit bii di Mayeba partout au Sénégal.
Ko taagaañu woon nak ileer jël suuf.
Sénégal mu nga ca CAN ba Cameroun. Passé na ñaari match yi. Mbaa gis nga ne ren moom dinañ indi coupe bi?
Waa CAN bi nag moom dafa nekk loo xam ne boo koy seetaan sax da ngay jommi, ndax da ngay gis internet bi sëriñ bi wax sarax bi, kii ne Sénégal moo gagné 2-0, kii ne 1-0, te buñ bu loolu bu match bi ñëwee doo gis loolu. Sénégal ba muy finaalu Coupe d'Afrique bi passé, match boobu dafa am ñu ma ko wax fii, may leen Sénégal ñu ngi football ak équipe boo xam ne ñoom Sénégal ñëpp jàpp nañu Sénégal day ñëw rek jël coupe bi yóbbu. Te foofu ñu doon équipe boobu ñu doon finaaloo naar yooyu, maanaam la ñuy wax wàllu xaatim xam-xam, dañ koy jàngale foofu seen kii, ñoom seen université yi. Ñoom wi faax lañ ko tuddee. Maanaam wi faax li muy firi sarab mooy loo xam ne dafay dëppoo, day am far fos. Suñ ko defee far fos day am. Maanaam ñoo xam ne ñun Sénégalais ñu jógee di dem foofu di fa jàng baatin, kon ñooñu yaakaar naa ñooñu mën si baatin. Léegi nag ba nga defee ma ne leen Sénégal coupe bii nag man gisuma ne moo ko moom. Final ba ñëw nga gis mu dugal ñu bii bu gaaw, loolu moom bii bu nga boo yàggee seetaan nawetaan sax da ngay xam ne lii moom bii bu yéeme la. Léegi nag coupe bi ñëwaat, may gis ñu bëri naan ñii saraxu fas, ñii saraxu nangam. Sénégal lii problème bi mooy dañuy yaakaar na ñoom ñoo mën ci wàllu baatin ci Afrique wala ci àdduna bi, loolu la ñu foog. Moo tax ngay gis ñëpp génn, ku nekk yi wax sarax bi, kii wax sarax bi, te sarax yooyu ñuy wax maanaam nekkul sarax yoo xam mooy gagné équipe bi. Ba pare sëriñ yi nga yi may dégg man na ñoom la ñuy yóbbu, wallahi lazim billahi wa kitaabi, soo leen tegoon fii nawetaan, marché nawetaan, mënuñu koo gagné équipe. Te man damay dégg ay écho ñu ne sëriñ yooyu dem nañ kon ñooñu fa la ñuy gagné? Duñ mën a gagné daal, parce que ñi ngay fubal ak ñoom pare nañ, jël nañ sëriñ yu la gën a aay yóbbu leen. Kon yow foo jaar ba gagné leen? C'est-à-dire que Sénégal lu mooy problème. Moo tax Coupe d'Afrique ren bii nii, bépp sëriñ bu la wax ne la Sénégal mën naa jël coupe bi, day wax lu ko neex, ndax sarax yi may dégg ñu leen koy jénn loolu ñu koy wax ak sëriñ yi ma dégg ñu ne yóbbu nañ ko, xanaa ñu changé méthode di jokkoo ak ñi nga xam ne Yàlla war na leen si may leen si nawetaan. Bu yàggul fii nii match am na fii Kaolack, benn équipe bu ñuy wax xorom si war a finaalu. Ñoom dañoo toog ba match bi des 4 jours, ñu woo ma téléphone nañu équipe bi ñu fubale étoile tudd daf ñoo tëkku. Waa ji ma woo, mënoon naa wax turam, mais si seen dirigeant yi la, mu ne ma billaahi wa kitaab bi équipe bi dañ ko dóoroon 7-1 benn final, mais ren daf ñëw tëkku. Ma ne ko comme danañ tëkku, da ngeen di teel a jug, comme match bi des na 4 jours, su ma ñëwee sama kër seet sama, ma wax leen sarax yi ngeen jiinee, ma jox leen benn saafara, ngeen sangoo ko 3 fan. Su ngeen entraînement yi ba pare rek ngeen koy sangoo si terrain bi ngeen entraînement yi. Ma jox leen benn fas bu weex yi ñëpp, jour bu nekk nga takk ko sa loxo ndeyjoor. Loolu laa leen di jox, jëlee leen sarax yi ngeen dem gañe. Wallahi lazim billahi wal kitaab, noonu lañ dem def match bi, ñu dóor 1-0. Waa ji woo ma na ma, ma ne ko match bi fu mu toll day ma woo, mu woo ma ne ma dugal nañ 1-0. Ma ne ko match bi noonu lay jeexee. Keroog ba match bi jeexee ñëw indi nañ ko bi fii sax, photo ko man dugal naa ko, ñu bëri gis nañ sama statut yi, dugal naa ko. Mais football loolu la, football da ngay teel a jug ba pare nga xam fi ngay jaar, mais bul toog rek diglu sëriñ yi, comédien yi di wax naa ay saraxu fas ak ay saraxu naat ak loolu day dëpp sax victoire bi.
Dafa mel ni bu ma la déggee amoo yaakaar kon ci Sénégal sori.
Déedéet, awma yaakaar si coupe bi nii, parce que lu tax mooy dafa am sëriñ yoo xam ne dégg naa ñu ne yóbbu nañ leen, ñoo xam ne xam naa leen, mais billaahi wa kitaab bi mënuñ gagné équipe nawetaan, mënuñ koo gagné. Léegi nga dégg ñu ne ñooñu yóbbu nañ leen, léegi ñooñu équipe boobu te ñi nga fekk ji ñoom am nañu ay sëriñ yu pare, léegi fa ngay gagné? Ba pare ngay toog di gis ay sëriñ di wax naa ay saraxu fas ak ay naat ak yooyu, te loolu du nekk loo xam mooy gagné coupe bi. Maanaam nas match nawetaan, sëriñ bi nga yóbbu dafay nekk sëriñ boo xam ne daf koy man xam ko, te da lay wax lu leer nañu loolu. Man moom équipe bu ñëw bu la neexee bu ma fay xaalis, bàyyi ñu liggéey maa yow ba pare, ba jour match bi bu jeexee nga di ma sama xaalis. Boo ko defoon moom équipe mën na kaa yàq.
Mais sëñ bi, est-ce que sport tamitam, sport it, est-ce que mystique bi ni ñu jàppee ne noonu la ci amee place, est-ce que amee na ko ci?
Waaw, bu dee Afrique am na ci solo bu baax a baax a baax a baax fii ci Afrique.
Est-ce que ñoom Cristiano Ronaldo, amaana Messi.
Waaw, xam nga ñooñu lu ñuy def ñoom naturel la, ñoom dañ koo man te boolewuñ ci yooyu. Bu fekkee am na tamit ñun xamuñ ko, waaye fii Afrique dafa am lu fi nekk, dañoo gëm mystique, dañ koy jiital. Yow jamonoy Oscar de vacances da nga naan seetaan, ngay gis gars yi dugg si di def mystique, te ay fecc la rek. Da ngay gis fii nii yoo xam ne ñàkk a fayda la, gars yi dañuy mystique. Conférence yi ngay gis nii sax, sëriñ si sax dañuy def ay mystique. Waxuma laa nag équipe lu toll ni équipe Coupe d'Afrique, dañuy mystique. Am na ci solo bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Voilà, sëñ bi, laaj bu mujj bi nga xam ne am nañu ko pour yow ba léegi ci sport la ñuy des, dellu si ci Sénégal comme ña ca kan ba moom amaana yaakaar amu ci ngir ñu indi lu ñu ndam, mais am na ñeneen ñaar ñoo xam ne it ñu ngi yootu ku nekk ndam ci sa kaw morom, Modou Lo la, Ama Baldé. Seen combat mbaa gisoo mu mel ni bu Balla Gaye ak Gris Bordeaux wala boog Bombardier bi weesu?
Waaw, combat Ama Baldé Modou Lo bi ko bu combat bi taxawee, am na ñu ma ko wax, may leen combat bi de Yàlla war na ma ko wañ bu leer nañ. Te ba ma koy gis dikkee wu ma Ama Baldé, mu Balla Gaye la ma dikkee comme mooy bëree, mooy bëriwaat ak Modou Lo, roi titre roi des arènes. Combat Balla Gaye Bombardier, combat boobu Balla Gaye moo ko moomoon, mais fi mu ko fu mu ñàkkee combat bi mooy si biir géew bi.
Jouru lamb bi.
Jouru làmb ji, waaw, si biir géew bi. Foofu la ñàkkee combat bi. Ñoom seen bopp ba leen laajee, ñoom sax xam nañu combat bi ñoo ko moom, mais si biir géew bi fa lañ ko ñàkkee. Ndax Bombardier ba mu dalee bëree ba léegi, yow mosoo gis sëriñ bu la wax ne la jekku naa ko mystiquement wala mbër mu la ko wax, amul, mosul am nga ne Bombardier mi tey ni mu bëree dañ koo jekku. Mbër yi si des yëpp nag gis nga bis ñu jekku ko ba mu sëf Bombardier. Ndax lu ko waral mooy Yàlla da koo may, dafa am sëriñ, dafa xam kër yu baax yi mi ñaanloo. Te sëriñ bu la dàq ñaanal mooy sëriñ bi nga xam ne dafay bàyyi ba nga def li ngay def yëpp ba jour affaire ba mu ñëw yàq li nga def yëpp yow. Te Bombardier sëriñ mi noonu la ñu def. Ndax boo seetloo am na benn action boo xam ne ñu bëri seetluwuñ ko. Balla Gaye bañ duggee si géew bi ba dafa seen bagage ba abi di waaji sifflé yi nga xam ne ñu ngi seen dernier galaaj, am na benn sëriñ Bombardier wax mu ngi mu suuroo benn perkaal bu xonq, téye na benn perkaal bu xonq ñëw ëpp ko Balla Gaye ba pare dem si géew bi. Mboolem galaaj yi ñu suuloon foofu ñoom Balla Gaye ay jaxatu yu ñu xaatim la, mu sulli ko di leen ko wan, wan ko Aziz Ndiaye. Ba si galaaj bu mujjee sulli daf leen ko wan pare reetaan, ndax boobu moom gis xam na cafele yi nga xam ne su ko yàqee rek ñoom seen galaaj bi yàqu. Ba pare mu reetaan leen daal di dem def ni loxo bi ne làmb ji jeex na. Ñoom foofu lañ ñàkkee làmb ji, mais combat bi Balla Gaye moo ko moomoon. Bu doon combat bu njëkk bi la suñu bëroon, Bombardier da koy daan, da koy dóor mu daanu. Bu njëkk ba bi ñu njëkk a fomm, Balla Gaye su ñëwoon bu bëree Bombardier da koy dóor mu daanu. Mais bii nii lu ko xaw a dimbale sax mooy li mu am gàllaaj, xaw a am ñaan, dafa ay misigam ba nga xam ne dina wàññi. Waaye bu duloon loolu da nga gis dañ ko humilier humiliation bu gën a bon. Te Balla Gaye moom si boppam su bëggee daanal mbër dana dem defaru ci, ndax Bombardier képp kum daan gàllaaj yi mu lay bàyyee boo dem defaruwaat da nga yàqu. Ndax boo xoolee du ma tudd tur, waaye am na mbër yu bëri yoo xam ba leen daanoo dañoo fa lañ jaaree yàqu. Waaw, moo tax moom Bombardier si mbër yooyu la bokk. Ama Baldé mii ngay gis muy bëri si mbër yooyu la bokk. Kum daan ba toog sa kaw, boo paree nga am defaru ji, soo ko defu da ngay yàqu mystiquement. Te damaa déggoon benn sëriñ boo xam ne mi ngi dëkk fii booru Tamba, mu ne Ama Baldé su papaam dee lay nekk mbër. Keroog ba papaam gaañoo ba léegi, yaakaar naa 2012 la ñuy wax, ba léegi mbër mosu koo daan. Moo tax damay wax kaw Modou Lo suñ ko bëggee daan Ama Baldé, maanaam lépp lu ñu ci am ci alal dañ ko ci def, ndax moom dafa bokk comme Bombardier nu mel, neexut a jàpp mystiquement.
Kon combat boobu moom amagul fenn fu victoire.
Combat boobu maanaam déedéet, maanaam xam naa fi combat bi féetee, waaye dafay nekk loo xam ne lu ma toog si télé.
Jàppale ñu rek.
Déedéet, du nekk loo xam ne ku si képp ñoom ñaar daal ku si bëgg a xam kan mooy daan wala nga bëgg soxla si ñaan, boo ñëwee si man mën naa la wax ne la combat bi ni ñuy demee kii mooy daan.
Ni Ama moo gën a nekk favori ci côté mystique.
Déedéet, du côté favori sax. Modou Lo am na mystique, ndax ba muy bëree Ama Baldé bëreegul te moo ko ëpp xaalis. Waaye dama la wax sànq na la Balla Gaye maanaam loo xalaat si xaalis daf nañ ko ci làmb ji, dañoo ñëw ba jour làmb ja sëriñ Bombardier yàq làmb ja. Waaw, combat Reug Reug ak Gouye Gui, ñaari camp yi am na si ñoo xam ne sees nañ ma bu yàggul ba waxtaan nañ man ba d'accord si prix nañu ma altine bii di ñëw dañu fi ñëw sees ma indi xaalis. Wallahi lazim billahi wa kitaabi, combat la kii Reug Reug ak kii Gouye Gui am na camp boo xam ne ñëw nañ sees ma ba nañ ak moom ba ma wax ak ñoom wax yu leer nañ bañ beneen dañ ñëw altine bii di ñëw.
Macha Allah. Loolu mooy ñi la xam nga def message, lancé message boo xam ne da nga ko jëmale ci élection locale yi nga xam ne moom itam ñu ngi ko dëgmal, coow li bëri, opposition bi, pouvoir bi, message ban ngay lancé ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñiy topp seen ginnaaw surtout?
Waaw, politique bi moom surtout Kaolack sax laay wax, ndax fi laa dëkk. Coow li bëri na fi lool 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 sax, te loolu dara jaru ko, ay xiixu xeexoo ay rayante, ndax dimanche bii di ñëw bu dellusee rek nga gis affaire yi passé, nit ñi waxtaan, ñëpp nekkaat si jàmm. Kon politique mbiru àdduna la, jaru ko. Man mii di wax ak yow daanaa politique, am na li ñaari leader yooyu ni nga xam ne ñoo si gën a nekk ay favori, am na ku ma si doon jàppale. Waaye ba ma demee ba gis ne lii amul njëriñ, dañ lay tardé te dañ yàq sa image, te ndaw laa, si laa leen bàyyi ñëw jublu si li nga xam moom la ma Yàlla bàyyee. Kon li may wax ndaw yi mooy nañ dem jàngi wala ñuy liggéey. Bi ñu demee ba suur élection yi, ñu xool ki ñu war a woteel, ku gën si Kaolack ñu woteel ko. Waaye bu ñu topp seen ginnaaw di xiixoo ay sànnante xeer ay paaga, amul benn njëriñ. Ñi ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne yaa gën si Kaolack, Yàlla na la fi Yàlla teg mu nekk ku gën si Kaolack. Yàlla def fi jàmm si réew mi yëpp nag, Yàlla def si élection yëpp jàmm ci barke Alxuraan, barke Salaatul Fatih.
Macha Allah, Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, sëñ Maam Khalifa Niass. Moom la ñu seexaloon tey jotaay boobee ñu doon amal ci biir Kaolack Info, di seen émission bi nga xam ne moom la ñu dippee jotaayu lasraar. Ngir yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom, mën ngeen woote ci 77 784 90 07. Ñu ngi koy sant di gërëm bu baax a baax, di leen sant yéen ñi ñuy topp ak a teewlu tey bàyyi xel suñu programme fu ngeen manti toll, di leen jox daje dul yàgg ak yeneen i gan. Jërë ngeen jëf.